Ñàkk ñu dooree ko ak li nga xamante ne moo di suñu jotaay. Waaye aussi maman, bu ñu paree ci point boobu nga xamante ne wax nañ ko ci Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne aussi moo di Maître El Hadji Diouf ak Adji Sarr, damay ñëw ci beneen point boo xamante ne ñu ngi ñaanal suñu ñaari sœurs yooyu nga xamante ne suñu borom jël na leen, yal na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana, te ñu nekk ci li nga xamante ni moo di TikTok bi. Jamono ji nag sénégalais yépp ragal li nga xamante ne moo di TikTok, di ko daw, di xam ni fës ak xale jigéen yi, xale góor yi, nu ñu ko jëlee, TikTok bi day rey. Ba nga ko déggee, lu mu la def ak lan nga ciy wax sénégalais aussi ak TikTok?
Nañ bàyyi seen yëfu dof yooyu ñuy def. TikTok reyul kenn. Yàlla mooy reye seen saa moom mat ñu dee. Xam nga ku xool ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun amul, ñun sax ñëpp kenn bëggutoon mu dem, kenn ku ci ne bëggoon nga fekkee génération Seydina Muhammad. Macha Allah. Yeneen ñi, ñeneen ñi fi nekkoon ñëpp dem nañu. Ana Cheikhul Khadim, ana Seydi Hadji Malick, ana maam Limaamul Mahdi, ana Bu Kunta, ana maam Ibrahima si Cheikh Ibrahima Niass. Ñoom ñëpp dem nañu. Kon maanaam ku matal dem. Ni nit ñi juddoo par jour, noonu la nit ñi demee delloo ci seen borom par jour. Ñu ñëw ñu fi rek dëkk à vie, nañ bàyyi seen yëfu daf yooyu te gëm Yàlla. Man am na yoo xam ne bëggum su ma ci gisoon dara dama naan la lii la. Mais seen saa moo mat. Man mii ñaata at maa ngi wax 14 at. Àdduna bi yëpp xam ma, monde bi yëpp xam ma, amul réew mu ma xamul ci àddina bi. Du France, du Italie, du Allemagne, te maa ngi nii ne xujj di waxtaan ak yéen. Maanaam kon Yàlla mooy rey. Tey jaale ñooñu, di ko jaale suñu bopp, parce que ay jigéen lañu comme ñun, di ay doom. Maanaam Yàlla xare leen àjjana, fi ñu jëm gënal leen fi ñu jóge. Mais c'est des balaa balaa rek.
Très bla bla.
Dara rey.
Ah, mais aussi li tax ñu wax loolu, comme jamono ji visibilité bi ni mu demee, jigéen ñi, góor ñi, nit ñi ñemee feeñ te duñu ci ut benn protection boo xamante ne xëy na dinañ ci aar seen bopp. Moo tax ñu waxee ni TikTok day reyee, fës gu bëri wala génn ci lu internet wala ci télé yi tu bëri te amoo muslaay, amoo dara. Est-ce que nekkul foofu la ñu wax?
Loolu wax la rek, waaye man damaa def muslaay.
Ah.
Dangaa gis sama kër gi téere?
Déedéet.
Loolu fi gis du ay kaamil Alxuraan. Loolu amul, loolu Yàlla mooy dogal ci nit. Déggoo ma la, Yàlla naan yow mii di nga feeñ fii, Yàlla moo naan di nga def lii. Yow ba nga juddoo opté woon doon journaliste. Mais Yàlla moo ne El Hadj journaliste lay def, day yore caméraam di laaj nit ñi. Baax lool, macha Allah, bëri kaf, bëri ree. Suñu borom mooy def loolu. TikTok reyul kenn. Facebook fi njëkk TikTok. Yaa ngi dégg, mais kii ñëw WhatsApp.
Waaw, Viber ay yeneen, Yooyu yëpp jaar na fi.
Viber. Viber fi njëkk, yaakaar naa ci li ma xam man.
Waaw.
Facebook ñëw. Ah, TikTok ñëw. Fi mu ne link. Link boo bëggee reetaan dugg, xaw ma link la, xaw ma. Li link la tudd. Affaire kër boobu noonu. Ah, dangay ree ba sa bët yi jooy. Affaire comédie fa la ëppee. Yàlla mooy dogal rek. Fi mu ne ñëppay génn, nit ñu weex ñekk, nit ñu ñuul ñekk, naar ñekk, ñëppay génn. Di fola rek ak ree, loolu bégg la. Da ngay béggal nit ñi, ndax ki lay seetaan amoon stress, gis la ngay fecc, day kontaan. Maanaam jàmm la rek ak salaam. Nekkul loo xam ne noonu reyu leen.
Jàmm la ak salaam.
Non, Yàlla la rek.
Parce que souvent dañuy gis ñoo xamante ni bu ñuy sinap wala dara dañuy jël def onze billahi mina shaytaani, ñu bëri dañuy jàpp ni jinne yeeg wala neen nit guddi yeeg ñu tooñ aussi dañoo ànd ak nit ñi ci li nga xamante ne moo di TikTok bi. Xalaatu sénégalais la rek.
Ama su fekkente ne dañuy génn yenn heure yi, ma ko di ko wax sama doom yi, tisbaar bu leen di génn. Ba ñu julli ba pare. Ba ca kanam ngeen di doog a génn. Timis bu leen génn. Tàkkusaan mën ngeen a génn, suba mën ngeen a génn, guddi ay 3 heures du matin, 4 heures sax mën nga génn jommi ci àll bi. Wala nga daje koo xam ne taxu ko woon a jóg. Mën nga tiit feebar. Mën na am loolu moom, d'accord naa ko. Mais TikTok waaye bu leen tooñ waa TikTok waaye. Bu leen TikTok reyul kenn, arrêtez vos conneries. Ah, arrêtez, c'est pas bon.
Ah, ñi nga xamante ne aussi tamit demoon nañ ba xaw ci ragal ci communication bi nga xamante ne gars yi def nañ ko ci TikTok bi.
Dara nekku ci, génn leen béggee. Sénégal moom loolu. Ñun foo la ñu xam ree. Man mi dem depuis 20 ans feccuma sabar. 20 ans dama xëy bàyyi sabar. Dama daan fecc bu mu nekkee xale, dama daan fecc. Dut Njaay Kumba Rose bu doon tëggal diriyànke caaro ya. Man dama ciy dugg, day sànni ndënd ma, yal na ko Yàlla xare àjjana, daf may yëkkati ba ci ko. Sama ñaari loxo yi doon fees xaalis. Mais dama xëy ma bàyyi sabar. Ndekete boobu xale Yàlla lii la may jox, xalaatuma woon damay nekk seetkat. Man toggukat laa.
Mooy sama métier. Togg mooy sama métier. Togg laa mën a mën a mën a mën ba maa raw cordon bleu. Macha Allah. Mais Yàlla bu la nee lii fii danga fiy jaar, yenn saa yi nag gëm Yàlla da ciy baax. Fa ñu gëm suñu borom. Bu ñu taqal TikTok, suñu borom moo ñëw ak dogalam. Buñ tooñ TikTok, génn tisbaar baaxul, tisbaar mën nga génn dajeek jinne di romb. Nit jinne yi ni nit ñi nekkee fii noonu la jinne nekkee ci réew mi di dox. Boo amee xam-xam mën ngaa jékki sa yaram yi daw.
Mais ay jinne Ay jinne
Mën ngaa taxaw, mën ngaa tax toog nii wala nga taxaw, sa yaram yi daw.
Loolu am na, mais est-ce que ay jinne
Bu sa karaw yaram yi dawee rek, xamal ne jinne ngi sa wet.
Mais est-ce que ay jinne ak ay rab dañuy nekk ci ay internet ak réseaux sociaux yi comme ni ñu koy waxee?
Non, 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 man xaw ma ci loolu vraiment. Man Selbé Ndom, jigéen ji fi njëkk a wax, jigéen ji fi njëkk a am fit ne leen lii mooy am. Loolu musul am fii sax. Li ma def nii, dama di taalibe Sëñ Tuubaa ni kon heure bi maa ngi tegale samay tànk. Soo may waxee ma naan la nii, déedéet, dama di taalibe Sëñ Tuubaa. Tiitaru dafa baaxut, waaye lii ma fi def Sénégal amul seetkat bu ko fi def. El Hadj, kenn naa la wax ne Sénégal day am coupe.
Waaw, yàgg na.
Waaw. Waa léegi wax ci sax beneen côté la, lu tax gars yi soxor? Te tey bu ma juumoon rek, gars yi dinañ ma saaga, dinañ ma wax lu ne. Mais heureusement ñi ma doon saaga ñëpp yenu naa leen ba seen biir yi weex, ma ne leen tëb ci suuf bi yoon. Sant Yàlla. Loolu la rek, maanaam àdduna loolu la, amul benn jinne buy nekk ci sa téléphone. TikTok téléphone nga koy defee.
Waaw, téléphone.
Sinap, est-ce que fii nii jinne am na fi?
Déedéet.
Man de dégguma sama yaram yi daw. Waaw, man ngaa toog nag am sa yëfi bopp. Macha Allah, mu ñëw ñu ñëw dend ak yow. Wala yenn saa yi ma aalu, ñu may waxal ma tàng. Loolu li nekk ci man, li ma Yàlla booleel la. Mais nekkul ne non, arrêtez là, ah, c'est pas bon. Non, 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 il faut ñu delloo Yàlla, bu ñu yàpp Yàlla.
C'est pas bon.
Yàlla bind jaamam, moo ko soxla, moo ko jël. Waaw, ku yem fa nga war a yem. Xanaa bu neexoon Yàlla sax fi ma toog nii di wax du ma fi jóge. Moo ma bind. Il faut ñu gëm suñu borom. Bu lay indi du la tàggu, du tàggu sa waajur ne la maa ngi lay defal doom. Boo juddu du ko tàggu. Booy dem du tàggu sa baay, du tàggu sa yaay. Suñu borom mooy def la faaw ñu raxasaat suñu bopp yi ba mu set, gën a gëm suñu borom. Ndax am na loo xam ne moom vraiment jarul wax. Loolu yàpp Yàlla la.
Yëpp Yàlla la.
Loolu yëpp Yàlla.
Kon na xel yi gars yi delloowaat seen xel rek, xam ne TikTok rayul, deful dara, Yàlla mooy rey.
Nañ delloowaat. TikTok reyut, Messenger reyut,
Instagram.
Instagram reyut, Facebook reyut, YouTube reyut, WhatsApp reyut, lépp bégg la.
Facebook. YouTube.
Li ma bañ kay, ñi ci wax nag su du noonu. Loolu la sama xol bi mënta digérer. Ku dem ba ay nit di la seetaan, waxal lu rafet.
Waxal lu rafet.
Joxel leçon. Xale yi jóogu juddu di la seetaan, jàng ci. Mais am na loo xam ne nit dëgg li booy naan borom maayen du ko def.
Du ko def.
Yow nga am maayen bu baax, sa maayen di bërëm. Gars yi, maa ngi jégalu, mais damay wax rek li ma wax nandi tey xam nañ ko. Dof yi ñoo ko xamul, ay naxa naxa ñooy def loolu. Ñëw ci site war a nit ñi di la seetaan, nga war a yare, war a joxe éducation. Ngay wax loo xam ne xale bi bu génnee bu ko waxee ndeyam dóor ko. Indi nga, indi nga di yow yaay jaxase jamono rek.
Ñi nga xamante ne aussi ñoo ci nekk sénégalais di leen ci béggee, ñooñu tey say doom, bu doon message boo xamante ne rek moom nga leen di lancé ci toog bi ñu toog ci TikTok bi ak ni ñu ci béggalee sénégalais aussi, am na ñoo xamante ne ñu ngi si def beneen safaan, ban message lay doon?
Waaw, man daal li ma gën daal mooy ñuy bégal sénégalais yi. Boo demee bay génn, del wax lu nit ñi reetaan. Gis naa ci ñuy fecc, da ngay ree, macha Allah. Nga gis ñoo xam ne dañ ci maye ñuy ree. Am na ay nit ñu ñu tànn ñuy wax safaan. Am na si benn tukulóor la ma leen yàq. Loolu dafa ñaaw. Te kenn ku ne am nga ndey.
Macha Allah.
Sa ndey bu sañoon yaa fiy gën.
Yaa fiy gën.
Man sama ndey bu sañoon maa fiy gën. Ndeyu keneen bu sañoon moo fiy gën. Kenn bëggut a jur doom ñuy teg ci deram lu bon, wala nga gis muy wax lu bon. Di wax sama doom yépp maa ngi leen di bége.
Macha Allah.
Képp kuy bégal nit, Selbé Ndom mi ngi lay bége. Man mi nga xam ne su ma la waxee am naa ñoo xam ne tey rek benn paa nee na ma su ma la gisul duma am jàmm.
Ndeysaan.
Su ma la gisul duma am jàmm. May wax leneen. Tey am na benn waay bu ñëw sama kër, bu fekkente ne dañ ko yónni, lim ko yónni du am. Après bu sa question yi jeexee nga ñëw ci loolu.
Di waxtaan ci.
Tey am na benn waay bu fi ñëw tey.
Macha Allah, muy lu am solo ñu profité Di profité di jaale ñi nga xamante ne ñoom ñekkoon ci TikTok boobu, suñu ñaari sœurs yooyu, di ñaan suñu borom yërëm leen te xaare leen àjjana.
Am solo.
Àdduna ak loolu ñoo ànd.